Ci li nga xam ne ñooy ay ku ci mel ni Abdou Mbow, ñoom Ousmane Omar Sow, ñoom ñooñee teewoon nañu buntu dikk ngir rek doole dëggal seen jàppale ci ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté. Est-ce que loolu firndelul li ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur gi ñoo daan yónni ñooñee ñu nekk ci réseaux sociaux yi di amal kàddu yu ñaaw yooyu?
Est-ce que loolu dafa dem leen ngeen xool yi lan mooy liggéeyu ki ngeen di wax nii. Mooy man dama siide sax prononcé turam. Wallahi lazim, seetloo boobu ba léegi je ne prononce même pas son nom. Dem leen ngeen xool yi lan mooy liggéeyam ak lan la doon liggéey. Koo xamante ni maanaam toog nañ benn instant mu am benn régime bu fi ñëw. Régime bi créer des insulteurs de la République. Jël leen, embaucher leen, di leen fay, di leen jox ay xaalis. Ñu leen di waxal wax yu ñaaw. Wax yoo xamante ni ñii tey bu dul woon politique, maanaam bu dul woon yenn casquette yi ak yenn ndombo tànk yi, ñoom ak ñii ñuy taxaw di soutenir ñoo bokk ni noonu lañ ko doon waxee. 6 ak 9 la rek. Mais peut-être kee daf ñee ñoom ay nagu sarax lañ, parce que góor gu ne léng, am jabar, am ay doom, am ay mbokk, yow nga nangoo nekk un pantin, gisuma lu ko jar ci àdduna, nga nangoo nekk ki ñuy jël di ko alimenter, di ko fay xaalis, muy taxaw di saagaak di wax wax yu ñaaw. Nga koy def pour le compte de ay papaay jàmbur. Ñoom ñoo toog fële, yow ay papaay jàmbur, ah. Yow ñoom seen doom, yow ñoo gën sa doom, nangul loolu. Ñoom ñoo la gën, ñoom seen yaay, nangul ni ñoo gën sa yaay, ñoom ñi la koy def loo. Kon am na yoo xamante ni moom ñàkk jom la, te bu ko góor melee jarul def sax commentaire ci moom. Léegi nag ñii su fekkente ni ay guerrier lañ ak dañ koy soutenir et c'est sincère, du ay taxaw di wax waxi dof ak waxi tàppet. Dañuy jël taal seen live comme ni waa ji wax, ñu wax ko kese. Man pour man bu bi waa ji biñ defee biñ to bi policier bi jàppee waaja teg genou bi ci kii bi, gars yi koy soutenir yépp signe boobu lañ def. Ku ko bëgg a soutenir, jëlal vidéo Nga wax li mu wax.
nga wax.
Te ku ko cautionné aussi, bàyyil nit ñi jël vidéo wax wax ji jëmale ko ci sa baay. Ku ko cautionné rek, bàyyil keneen jël vidéo wax wax ji jëmale ko ci say waajur.
Omar Sow ministre nee na Ousmane Sonko wax na lu gën a pur.
C'est pas vrai. Ousmane Sonko lu mu wax lu gën a pire ci cadre politique la, musu fi taxaw naan ay diw day def lii wala diw day def la. Lu mu mës a wax ci nit ki ci Macky Sall, fonction bi mu occupé la. Lu mu mës a wax Mame Mbaye Niang, luñ ko dénk la. Lu mu mës a wax ministre sangam, luñ ko dénk la. Ci gestion la wax, ci gestion la critiquer. Mais quant à di dugg ñoom kay Ba ñuy nekk ci gouvernement, amaluñ dara luñ waxaloon Ousmane Sonko, ci vie privée am lañ doon dugg.
ci vie privée.
Est-ce que nekkul yëf yi mu ngi commencé sax ci mbirum Adji Sarr?
Tey Ñuy opposé, ñu ne dañ koy opposé, amuñu argument, amuñu matériel, amuñu dara lu dul delluwaat ci vie privée. Te yéen ñoom, c'est-à-dire gis nga ñii, moo tax ma ne la muusuñu muusaanuñu.
Mais est-ce que
Ñoom wax ju ñaaw juñ fi waxalul Ousmane Sonko, est-ce que am na bi ñuy nekk au pouvoir? Amul lu ñaaw luñ ko waxalul. Donc Ousmane Sonko, il a deux ronds, newul ci ay waxi xale, waxu dof, ci leneen la ne.
Est-ce que du jaawale Ousmane Sonko bu Pastef ak Ousmane Sonko premier ministre? Ndax nag ñoom waxtu wi dafa mel ni mënuñu distinguer ñaari mbir.
Non, c'est-à-dire ak bu mu ci mën a doon.
Même sénégalais lambda sax waruñu ko wax.
Ak bu mu ci mën a doon, moom laa wax léegi. Gis nga, il ne s'agit pas sax d'être autorité wala tudd Moodu wala tudd Macky Sall, mais wax ji ñu wax, man ku ko wax Macky Sall ci suma wet nga dend ak man, dootoo ko ñaareel.
Ñaaw na de, wax dëgg.
Quand je dis que quand je prends la personne de Macky Sall comme exemple, nit ñi dinañ xam fu may waxee. Wax ju ñaaw di ko jëmale ci nit, pour lan? Pour lan? Mais man dama jàpp rek ni wax ju bon dëkkul fa mu jëm.
Fa mu jóge la.
Et puis il faut attendre à plusieurs plaintes.
Fa mu jóge Dañu am ay mbokk.
Il faut attendre à ça.
Dañu am ay mbokk yoo xamante ni wala ñoom ci seen bopp ñuy def yenn pratiques yi ba tax ñu koy jiiñaate. Tout court.
Comme Bu ñu gisee Abdoul Mbow ak ay ñoñam dem fële ca dikk naan dañ koy soutenir, kon mun nañ ne lépp lu Bah Diakhaté musa def rek ci yàq der ak saaga ay nit, ñoo ko cautionné.
Ci noonu rek.
Parce que tout le temps dañ doon wax ne ñii li ñuy def nii, defuñu ko rek ci nu mu tërati bien vouloir ak dox doxu dëkk bi, ndax waxuñu dara ci dox doxu dëkk bi, ay bassesse la ñuy wax ak ay faits divers. Te dañ doon wax ne gouvernement bi fi nekkoon, ñoom ñoo leen doon jox motivation, doon leen fay, te ñoom tey prouvé nañ ko, ndax biñ ko nee nipp ci ay wax yu salte yu bon yuñ def, ñoom ñoo njëkk dikk ne dañ koy soutenir. Kon nag ñoom ñoo ko doon cautionné. Mais tamit mën nañ leen comprendre, ndax ñoom durant seen gouvernement yëpp ci fait divers lañu sa nekk. Saa yi suñuy attaqué opposition bi, amul ci benn num tërati sujet bu ñu leen mën a attaqué, amul ci benn débat d'idées wala loo xamante ne acte yoo xam ne teg nañ ko. Tout le temps fait divers lañ daan dugg ak vie privée jàmbur, di wax ay wax yu bon ak yu salte. Loolu lañ ñu miine loon. Te nag biñ ñëwee ba nga xamante ne régime boobu changé na, ñu foo ne nag dañuy dem ci li nga xamante ne moom moo soxal askan wi, ndax ñoom bi ñu leen falee ci loolu lañ commencé. Ñun ñu foo ne ci plateau télé léegi dañuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy nu mu tuddati, agriculture bi, ndax commencé nañ koo financé. Foo ne tey dañuy ñëw waxtaanee li nga xamante ne voilà moom mooy le développement du Sénégal. Foo ne tey dañuy ñëw waxtaanee li nga xam ne moom mooy franc CFA bi, parce que tellement ils ont parlé de sujet.
L'engrais, le sac de l'engrais mu ngi woon à 22 000.
Voilà.
Aujourd'hui, le sac de l'engrais est à 13 000.
Voilà.
C'est oui.
Voilà, ñu foo ne tey
Xam nga baykat boobu tey jii nii bu Non, da nga non, da nga ko laal, ma lay wax.
Nag yow da ngay chiffre de ndek. Waaw, dem dem.
Dafa baax nga ne agriculture.
Voilà.
Bien sûr.
Ñëw ci tarif yi nga xam ne wàññeeku.
Ñu commencé li ñu def engrais. Xam nga engrais dafa am solo ci bay.
Wàññeeku na bu baax.
Bien sûr.
Donc bu engrais jógee de 22 000 à 13 000, il faut promouvoir ça.
Bien sûr.
Bien sûr.
Sérieusement, il faut promouvoir ça. Et puis un gouvernement qui n'a encore fait 2 mois.
Il n'a pas encore fait ses 100 jours, hein. Parce que gouvernement bu tegu dafa am 100 jours de grâce.
Mais moi, je ne
100 jours de grâce yooyu nag, da nga koy bàyyi mu teg ay emplacement am, def ay nomination am, commencé dugal ak génnal. Bu 100 jours de grâce yi rombee, après nag ci lay ay critiques war a mën a ñëw, que ce soit constructif.
Ministère yi amaguñu cabinet sax, ministère yi amaguñu cabinet.
Ak ñu war a critiquer.
Voilà, ak ñi war a critiquer, que ce soit constructif ou pas.
Ñii dañu war a teg seen kàddu ci point mort.
Voilà.
Ah mais parce que pendant 12 ans ñu confier le Sénégal, lan ngeen, lan mooy seen bilan?
Ñoom moom mënuñu jox conseil kenn.
Yokk ceeb, wàññi.
Vous avez dilapidé le denier public.
Mais est-ce que nekkul tamit kilifa ñi dañoo ibbi brèche pour dem ci opposition? Parce que gis nañ depuis bi gouvernement bi tegee, ñi naan opposition bi, ñi nouvelle opposition bi, ñi nga xam ne newoon ci gouvernement dañoo mu waxaguñu, yëngaguñu.
Comme ça on s'oppose.
Est-ce que tamit lii du ibbi brèche pour ñoom ñu may leen ñu mën a commencer di opposer wu, sonal ñi, intimider leen, harceler leen?
C'est comme ça on s'oppose.
Mais Zeyna, la réconciliation bi Macky Sall woote woon, parce que dafa xam ne woon foog ñu waxtaan, nekk jàmm, bu ko defee ñu jublu ci li nga xam ne nag mooy ni réew mi di jëmee kanam.
Ouais.
Waaye waxtu yi ñoom, est-ce que déggal nañu nag ki nga xam ne mooy seen patron ci boobu la jamono, ndax nañuy déparé nii moom?
Réconciliation bi.
Fatima, comme ni mu ko waxee rek, gis nga lan moo mënta am. Ñun sénégalais tamit, loo xamante ne waruñu ko war a mën a nangu, te tamit ce serait très difficile tey aujourd'hui bi ñu mën koo bañ a mën a nangu, parce que c'est avec la complicité de la presse. Parce que mun nañu wax ne ñen ñi ñu fi nekkoon, balaa ñu fay jógee nag, dañoo amoon seen presse bopp, am seen nu mu tërati à la une bopp, am seen i journaliste bopp yoo xam ne, am seen i chronique bopp yoo xam ne ñooy toog ci télé, am seen i activiste yoo xam ne ñooy nekk ci réseaux sociaux yi, ñuy wax lu leen neex, ñu nekk dans la bassesse. Léegi nag tey dem nañ ba am gouvernement bu bees. Ñun sénégalais yi, bu ñu nangu kenn duñu divertir, duñu dugal ci ay nu mu tërati wax fait divers yoo xamante ne amaluñu benn njëriñ ak amaluñu benn sens. Ñoom ci nuñ doon gouverner noonu lañ bëgg a opposé woo, te ñun nag sénégalais ñoo leen ko war a bañal. Nu mu tëdd bañal sénégalais yu bëri sax naam, booy seetaan ci commentaire yi da ngay gis ne bëggatuñu waxtaan yooyu ci plateau télé yi. Mais dafay dem ne ñun médiocrité moo bëri ci journalisme ak chroniqueurs yi, tellement que ne ñun mënuñu waxtaanee leneen lu dul fait divers. Xam na dara gënawul metti tey li ñu fi waxtaanee tey. Ñu ngi gis ne ñu ngi jëm ci tabaski, am na yenn mesures yoo xamante ne Ousmane Sonko jëm na ko ci opération tabaski bi. Tey ñu ngi doon wax franc CFA bi nga xamante ne waruñu ko nu mu tëddee, voyage Ousmane Sonko bi muy préparé pour dem nu mu tëddee dans les pays du Sahel, ñu waxtaanee li nga xam ne mooy franc CFA, leneen ak leneen. Fi mu toll yëpp bàyyi nañ ko. Depuis ñu commencé actualité bi, ci lan la ñuy wax? Nit koo xam ne daa toog di saaga nit, di ko tuumal, ba toog ne am na ay preuve yu amul benn joxate ju. Léegi ñu ngi toog di wax ci Bah Diakhaté. Moo tax ma ne la, te boo gisee ñu ciy wax, c'est parce que revue de presse bi, c'est parce que à la une yi, ñoom ñëpp à la une boo yëkkati, am na ñoo xam ne sax dañ ko def en grande page, ce qui veut dire que ñoom dañu waruñootuñu seetaan sax ñu ñuy tënk ci benn. Mais c'est malheureux pour le Sénégal et c'est dommage pour le Sénégal. Mais ñi nga xam ne nag, Fatima, pour revenir ci question bi ñu njëkk a commencé, ñoo taxawoon démb ca dikk naan nu mu tëddati, je suis Bah Diakhaté ak du ma Bah Diakhaté. Dama leen di wax ne côté boobu, buñ bëggee taxaw di yuuxu, duñ ko defee côté boobu, dañuy dem place de l'Obélisque, parce que côté dikk Voilà, côté DIC boo fa demee dañ lay sànni lacrymogène.
Daan nga dem manifestation.
Boo fa demee dañ lay sànni lacrymogène. Te xam nga côté boobu mënoo faa taxaw wax leneen ak leneen. Nañ dem côté place de l'Obélisque, daal di fay taxaw def seen wër, ñu xool ñaata ba xam ñetti pepp personne a fay am wala ñaari ñetti personne, ñu wax li ñuy def, mën a bàyyi Sénégalais ñu vaquer à leurs occupations, justice mën a def liggéeyam, ndax ñun ñu mën a dem ci dans les points essentiels.
Du nuyu préfet.
Et puis il faut s'attendre aussi à d'autres plaintes, xam nga.